Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum, nuyu nañ leen fii ci Buzz Actu 221 ci émission li ci réew mi. Tey nag ma ciy ànd ak ki nga xam ne moom lañ daan Nourou. Tey nag diñ leen indi tegal leen ko ci taabal bi, bari na lu jëm ci politique ak leneen ak leneen loo xam ne mën nañu daal lépp loo xam ne actualité la rek dañ leen koy indil tey, tegal leen ko ci taabal bi. Ma waxtaan ci ak ki nga xam ne mooy sama invité Nourou. Nourou, nuyu nañ la.
Marème, maa ngi lay nuyu. Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan fii si Buzz Actu à travers émission bi di li si réew mi. Comme saa su nekk nu ñu koy amalee, dem faxas lu gën a fës comme kii li nga xamante moo di information yi.
Macha Allah.
Ñëw faram-fàcceel nañ ko ba mu gën a leer. Maanaam saam ko ay saam bu ñu paree daggati ko, tasaare ko ba ñëpp comprendre actualité, ndax bu ñu leen résumé lay revue de presse ba pare, am na ñoo xam ne duñ comprendre résumé. Il faut nga tasal leen ko, tasaare ko. Su ko defee daal ñu leen di fàttali saa su nekk rek, comme ni ñu koy waxee si revue de presse bi. Ñu ngi leen di dégg mbuus abonné, saago tapoté ak auto commentaire, bisu partagé.
Waa léegi loolu diisul.
Ah.
Wala.
Waaw, ba tey macha Allah.
Waaw, baax na ba mu sotti. Macha Allah, ginnaaw bi nga nuyoowee ak ni nga nuyoowee rek, macha Allah, xam nañu nuyoo bi ala doome na. Léegi nag Nourou, actualité bi tey suñu xoolee actualité yi bari na.
Oui.
Journal yi nga xam ne ñoom tamit bind nañ, mais nag balaa ñoo xuus, dañuy wax ak suñu technicien. Mu indil ñu li nga xam ne Waaw, mooy revue de presse, moo gën a fës ci xibaar yi rek.
mooy revue de presse bi.
mooy revue de presse
Waaw, mais balaa ñu ñëw si revue de presse bi. Xam naa tey bu ñu ma jotee ak kos bi.
Ak kos bi.
Dañuy duñ comprendre.
Non, man tey beneen nit laa la tegoon.
Waaw, léegi dañoo xam nga démb wax naa la fi. Réew mi amul ay opposant.
Ah.
Man maa bëgg a sam.
Waaw, baax.
Léegi maa ngi wax ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan. Je suis opposant. Je suis nan lañ koy waxee?
Ah, yaay wax de.
Je suis opposant.
Te yow da ngaa ñëw pour opposer wu rek.
Waaw.
Waaw, baax na, yow waxal.
Je suis opposant en même temps.
Ah.
Waaw, français nag dinaa ko jàng de.
Ah, waaw, baax na.
Mais pourtant Baye Bougane jàngul français, dama gën a ëpp fit rek.
Ah.
Mais dinaa bokk élection 2029 yi.
Incha Allah.
Ngeen votal ma. Ma wàcce fi ñii. Ndax opposition bi kii wuñ daal.
Lana.
Nañ def résumé rek, après dinañ si wax.
Waaw, baax na, balaa ñoo dellu si tem nag moom la instant yi neen dafa samp, kon léegi nañ ko bàyyi rek mu samp.
Non, Bu ma jaxasee gars yi de.
Ah, yaa samp de. Lu ci mën.
Ah waaw, baax na. Ah, en tout cas je suis opposant.
Ah.
Non.
Ah, yaa ko yaay wax de. Waaw, baax na.
Macha Allah, ñu dem.
Kon régie.
Réalisateur bi Mu tegal ñu li nga xamante ne rek moom moo di revue de presse bi.
baax laalal ñu. Waaw.
Su ko defee ñi nga xam ne ñooy seetaan xam ne actualité yii lañ leen di tasaare.
Indil, waa ñu war kaa faram
Su ko defee ñu xam ne revue de presse boobu ñuy déglu moom mooy li tënk xibaar yi tey. Tënk boobu nañu tënk ko. Ñi ko comprendre dinañ ko déglu si revue de presse ba pare. Ñëwaat fii parce que am na koo xamante ne ma Nourou, revue de presse bi neex na trop. Waaye danañu xuusal si biir émission bi.
ci biir journal Waaw, parce que tey ji suñuy xool sax, xam nga nekkul ne journal bu njëkk da nga daan def soo xëyee suba nga dem jënd journal, daan nañ ko jaay ay kii, soo jëndee dem jënd cent, jënd fii, jënd fii, jënd fii, soo demee nga ubbi nga xool nga lire. Mais léegi mën nañ ne temps boobu noonu amatuñ ko, wala sax même su fekkee temps boobu am nañ ko pour rek technologie tey dafa gën a avancé.
Oui.
C'est normal tey jii li nga xam ne yow li nga daan dem di ko jëndi da ngay toog bés rek.
Waaw, mais li si gën a neex mooy Nekkul ñëpp mën a lire.
Ñu indi la jukkil la ko.
Xam nga da ngaa fekk si garab yi. Sama paa yooyu nga xam ne dañoo jàng ba retraité, dañoo liggéey ba retraité, wàcc seen lunette di lire.
Yow kese ñoo daan
Xam nga ñoo jàng neen. Mais sama genre gi nga xamante ni
Yow kese ñoo daan lire sax. Waaw, des fois nga gis ko jënd sax ñëw naan la liiral ma, liiral ma.
Waaw, léegi nag liiral boobu nag, Nourou dañu ngaa liiral ci revue de presse bi, wax nañ foofu lan la journal yi wax.
Merci beaucoup.
Ñi liiral lañ ko ba pare, résumé lañ kii, tënkal lañ ko foofu. Su ñëwee fii ñi gën lañ ko tasaare.
Merci beaucoup.
Kon réalisateur mu ngi ñuy wan ne pare na. Mu daal ñu koy tegal. Su ko defee rek ñu avancé.
Waaw, baax.
Xuus jàll te ma xam ne daal gars yi dañu xam ne man je suis opposant.
Kon ñu ànd ceeg Ah waaw, baax na. Kon nag tamit opposant nga, tegal foofu sa baaraam. Da baax, ñëwal.
Daleen ak jàmm. Li gën a fës ci xibaar suba teel gi da ngay jukkee ci studio bi yaa bi di Buzz Actu 221. Le Quotidien yëgle kaay ñëwaat ci bile journal di ñu xamal Yacine Fall ak Bamba Cissé bi nga xam ne ñoom lañ jox ñaari poste yi lee diggante ak Wade ba Diomaye ay technocrate lañ ko doon jox, musuñu fee doxal leen loo xam ne gënal na askan bi wala sax jaarale nañ ko si yoon. Waaye daal jamono bi le ñaar ñi ngi ko jox nii liggéey bu taratar moo leen di xaar. Man daal loolu laa wax, xaw ma yéen loo leen wax nag, waaye man lii laa wax.
Walf Quotidien di wax naan suñu yaay Yacine Fall, ministre de la justice actuel bile, am na sànc yu doy waar yoo xam ne ñu ngay xaar si mim réew di Sénégal. Ma ne ko waa Walf, yan sànc ñoo ngay xaar? Mu ne ma sànc yu ngay xaar bokk na si reddition de compte ak dossier manifestation diggante 2021 ba 2025. Da ngay seet lii rek, maanaam diggante 2021 ba 2025 lu fiy jaar si mim réew di Sénégal lu doy doy waar la, maanaam sànc yu doy doy waar muy xaar suñu Yacine Fall. Le ko yëgle kaay ñëwal ñi si Farba Ngom, Amsatou Sow Sidibé di yëngatu si wàllu kuréel gi nga xam ne day yëngatu si wàllu droit de l'homme, maanaam si lu jëm si wàllu àq ak yelleef doomu aadama. Moom Amsatou Sow Sidibé di xam ne Farba Ngom ak wér-gu yaramam mayeetul ko ngir rek mu dese ne si boobele kaso. Man daal laaj ba may sab ba xanaa képp kuñ fi tee mu nekk borom alal rek ak wér-gu yaramam dootu ko may mu toog si biir kaso. Man lii lay laaj. Man nar a jàll L'As Quotidien naan ma taxawal ma wax la Amsatou Sow Sidibé kàddu yi mu yëkkati di xam ne kii di Farba Ngom ak wér-gu yaramam mënatul ko may rek mu dese ni si boobule kaso. Lii la Laas wax tey, xam nga loo leen wax yéen. L'Observateur di ñu xamal ne moom Amsatou Sow Sidibé bind na ab bataaxal jébbal ko pôle judiciaire financier ngir rek ñu mën a libérer kii di Farba Ngom, ndax ak wér gu yaram mayetul ko rek mu mën a toog si bile kaso. L'Observateur du ñu xamal fee si diwaanu Mbour, kaso bu fe nekkee ni nag am na yëngu-yëngu bu fa am ba ñett si ay prisonniers ñi fi jëlee ay gaañu-gaañu. Moom journal bi dañuy xamal kenn si ñoom daal jamono bi la moo ngi si hôpital, waaye daal ba ñu laajee yi la garde dañ na ñoom di si wax. Lii la journal bi wax, xam yéen loo leen wax yéen. L'Enquête yéen kaay ñëw di ñuy amal enquête si Molkat, ab deal boo xam ne diir wàllu boñaale. En tout cas man deal bi leeraguma, nan leer nañ ma door see wax. Waaw, loolu laa wax kay, nan leer nañ, na enquête bi leer nañ ma door see wax, munu ma si xuus, du ma si xuus. Journal bi lee di Direct News ñëw defal ñu direct si Toussaint Manga, njiit bu LONASE, di indi ay leeral bu baax a baax si lu jëm si coow loolee nga xam ne ñi ngi koy wax si diggante moom ak groupe Futurs Médias. Di xam leen daal am na ñu bëri ñuy wax naan dafa jël xaalis bu takkoo takku daal di koy jox waa groupe Futurs Médias. Moom Toussaint Manga di xam leen daal ginnaaw bu mu ñëwee si bopp LONASE dugal na si 20 milliards ak benn si kees bu Sénégal. Journal bi la di Rewmi Quotidien ñëw di ñuy waxal li jëm si wàllu pétrole ak gaz, jël photo Baye Diomaye bi ne ko dagg si dikk ba si suuf nag mu ngi bindal lu jëm si wàllu ministre de la justice. En tout cas daal nañ gaaw wax si réew mi, am na ñu am ay tiis. Journal bi de di Yor Yor du ñu xamal ne premier ministre Ousmane Sonko ba mu yoroo rek daal di génn réew mi dem si dëkk bi la di Aram News. Du ñu xamal ni daal moom premier ministre mu ngi fexe ba convaincre ñi nga xamante ne ñoom ñooy investisseurs yu nekkee si boobu la dëkk ngir rek ñu mën a ñëw investir fii si diwaanu Sénégal. Réew mi nag war na am ay xëy de. En tout cas daal lu si mënta am, réew mi nag war na am ay xëy, man sax war naa wuti xëy. La Soleil yëlkaay yi du ñu xamal ni daal lu jëm si wàllu fruits ak lujum, jamono bi la Sénégal am na si lu toll ak 2 millions ak genn wàllu si ay tonnes. Tey séeréer kontaan de. Mën nar a jàll journal bi naan ma taxawal balaa ngay tooñ sax séeréer yi. Bu ñuy sukkandikoo si njiital ARM di xam ne daal lu toll ak 2 weer yoo xam ne Sénégal lu jëm si wàllu fruits ak lujum si biir réew mi lañ koy jëlee. Journal bi di Source A ñëwal ñi si wàllu match si Sénégal bi mu war a amal ni ki tey jëlee war a janoo ak RDC. Bu fekkente ni Sénégal bëgg na bokk si coupe du monde daal na gagné RDC. Ay waay, loolee ni ñaan la suñu gaynde yi le wax muy nekk si parc ande. Moom Tribune Sport ba mu toogee si kaw tribune am daa ñuy xamal bile match si Sénégal war a janoo ak RDC. Bu fekkente ni RDC am na bile match dina ko arrangé lool, waaye nag suñu gaynde yi le bu ñu bëggee bokk si coupe du monde bi faaw daal ñu gagné RDC. Ah waa baax na. Rewmi Sport ñëwaatal ñu bu baax a baax si bile match war a dox si diggante RDC ak Sénégal. Sénégal daal du nga si interdit, mooy perte match bi rek lañ ko siy tere. Journal bi la di ñuy xamal ne diggante RDC ak Sénégal bi may 12 yoon ñu ngi football, waaye daal réew mi di Sénégal jot na ko duma lu mat 5 yoon. Waaye daal man li waroon a leer sama bopp bi te leerul mooy 7 yi des Sénégal ko gagné am dañ ko niin, loolu moo leerul sama bopp bi. Benn ndénkaane laa lay jox mi mbuusu abonné ak saagu tapote. Démb nag dama leen fàttee jox auto partagé, su ko defee rek bu baaxee ñu tëj ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.